Kon nag, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Mbokk mi, comme ni ko Cheikh Omar junjee, alhamdulilah, ba bi ma jógee fii, Yàlla yóbbu na ma, ma dem France, mais Paris laa yem ak banlieue. Moo fa jógee, ma dem Espagne, Pays de Basque laa jiital, door ñëw noor ci Jolof. Waaye Jolof gi nag tey ren xumb na, parce que Jolof ak yëpp a nga fa nekk. Suñ mbokk yëpp, suñ mbokk laayeen yi amoon sax ci dërsu, ci conférence bu mujj bi sax, ñi amoon sax daje, dañu gaawantu pare daje ba daw ñëw fekk si. Yàlla def na diggante conférence bu nekk ay dërs lañ doon jéem a def rek ngir jël ñoo waxtu yi niñ bokk ñun ñëpp. Téere bi nag mooy biñ fi waxoon keroog, kenn du ko baamuwaat, mooy Kashiful Albas an Faydatil Xatmi Abil Abbas. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ko taalif, teel ko taalif lool ba nim fi jógee, yëguñ dara lum ci soppi. Nee na woon ca tàmbali ba, téere la boo xam ne soo ko seetloo da nga xam ne Cheikh ci boppam moo ko taalif ak loxoom. Kooku seen waxin la, ndaxte tariqa bi mooy développé, am ñu ci d'accordul, moom mu bëgg leen a leer la la ci lënt ci ku nangu. Ma ci profité nag pour wax ne lii wane ne nit yi jàmm lañ ñun waa tariqa bii, boo ko seetee ci même turu téere yi daf ciy feeñ. Bàyyi téeram yëpp turi jàmm la am, turu pacifisme. Julli xabdoog rafoog yi ci aju yëpp nag muy sunna yu bari, du xabdoog rafu rek, nit ñi dañ koo gàttal. Lam ci wax yëpp mi ngi ko utal unwaan raful malaam. Ku ko jàng daal doo yedd kuy jullee noonu. Kii mu ne kashful albas, téere bi mooy dindi lu ci lënd ba lu ci lënt ak yow. Mu ngi noonu ba ñuy wax maqaam Ibrahima, mu ne sabilu salaam, yoonu jàmm de mooy bàyyi ko fi, bayaan wa tabyin toujours. Te nag léeg-léeg yëf yi du mel noonu. Waa ju doon wax ci saddulu ca Nigéria daf ne xamul fasaad, xaw ma lan, xamu répression, xam nga bokkut ak yooyu, jar naa bàyyi xel. Bon, léegi nag waxoon nañ ne téere bi Yàlla daf ci dimbale bàyyi, ndax waxtu yu mu koy taarif def naa ci la gën a ñàkk jot, te ci 9 fan la ko taarif. Ñetti bunt la, bunt bu ne ñetti faslu, muy 9. Ñi ngi eggoon nag ci bunt boo xam ne waxoon na itam ne lim ni mu ko jub, ni mu ko concevoir mooy wan leen ne lii mu wax ulamaaw yi nga xam ne yëpp sukkandikoo nañ leen ci loolu lañ nekkoon, loolu lañ dëgëril itam, du position personnelle.
Xam fànn la ci taalif, ni mu daan taalif, ni muy taalifee te mooy ña jiitu nañ daan taalifee. Du jël sa xalaat ak suma xalaat, kii ko ràbb ko noonu, renvoyé la ci suuf ne xoolal nangam, déedéet. Suy def citation daf naan Baay Cheikhu ne, boo paree mu ne foofu la yem, ma ne yu demee noonu. D'ailleurs, je crois que l'université américaine sax mi ngi dellu ci yu demee noonu léegi. Bon, léegi kon ñi ngi doon wax ci mu ne linkaar di ko moytandikuloo nit. Linkaar nag léegi ankara yunkiru inkaaran mooy su ko fakkee, su ko weddee, bu ne xamu ko. Waaye nag léegi ci concept suufi mi ngi mel daal ku wax dara lu ko Yàlla xamal wala lu mu ko may, ku organiser aw jàngaleyin wala aw gisin wala aw yarin, ku ca d'accordul ya muy wax ak wala ya muy def ak ya muy fexe pour empêcher loolu, loolu lañ yëpp lañ boole léegi linkaar. Bon, Cheikh Omar Fouti gàttaloon na ko ne seet na ne munkiruul awliyaa yi ñu leen di linkaar, seen manhaj mooy bi yahood yi nekkoon ak yonent yi. Bon, léegi nag mu doon wax ba egsi ci di cité Cheikhul Islam al Maxzumi. Moom dafa waxoon ne jumlatul ulumi allati yajibu ala al abdi taallumuha qabla al inkaari sittatun. Ku mënta ñàkk a linkaar daal, nee na moom tënk na ay xam-xam yoo xam ne au moins war nga xam juróom benni xam-xam ou discipline ou problème yoo leer nga xam ko door a jéem a linkaar. Comme li ñuy wax naan alxukmu ala shay'i farun an tasawurihi, juger dara dafa laaj nga am ca conception. Bu dul loolu mun nga wax te fekk yaa ngi ci côté la ngay wax ngi ci côté, mel ni ku naan saw daaw fekk yonent waxul saw daaw. Léegi Cheikh Islam nee na, Cheikh Islam al Maxzumi nee na juróom benni xam-xam war na ko jàng, war na ko xam. Mu ne fa awalu ma dakara minha an yakuna indahu xusnu danni bi awliyaa illahi. De prime abord, li nga war a njëkk a njëkk am bala ngaa jéem a linkar waliyu, au moins nga rafet jort ci ñoom. Nit doo ko condamné fekkoo ko ca marché ba muy naxante, fekkoo ko ca muy wure, fekkoo ko ca xanaa fekk ko muy waliyullahi di wax ibadullahi ala kitaabillahi suluk ibadatillahi zikrullahi, nga ñaaw ci moom njort, kon ja waroo cee wax. Moo tax mu ne li nga njëkk a def daal mooy an yakuna inda xusnu zanni bi awliyaillahi. Munkir lay wax de, waaw, ndem munkir a war a am xusnu zanni, waxantuma nag ki ànd ak ñoom. Mu ne lan lu tax mu ne li yaqruba min xadratihim fa yushrifa ala maqasidihim. Su ko defee rafet njott gi moo koy may calmement mu jege seen pays ba xam ci liñ ne. Kooku dafa mel ni kuy jàngal méthode pour ñëpp, lu approche kay def ko ba xam ne lii nga naan baax na wala bon na, au moins gis nga ko boog. Benn mooy bu njëkk bi. Mu ne fa yushrifa ala maqasidihim, xam ñoom seeni objectif. Fa inna man asaa danna bihim turida min hadratihim. Li tax mu ne rafet njort pour jege leen, ndax mu ne ñoom boo ñaawee ci ñoom njort dafay am réaction boo xam ne daf lay dàq, dootoo bokk ci seen pays, boo fa nekkul nag doo mën a xamati. Waaw. Wa man turida min hadratihim faqad turida an hadratillahi wa rasulihi. Te simple, rafet njort, jege, jéem a xam, boo nangoo nangu, boo nanguwul, mais daal rafet njort. Boo ñaawee njort nag, mu ne dootoo mën a xam, ndax dañ lay dàq ci seen pays, te kuñ dàq ci pays waliyullahi dañ lay dàq ci pays Yàlla wa rasulihi. Xam nga Ibnu Ataillah noonu na yéemu na ci Yàlla mi nga xam ne mi ngi sàbbal Yàlla mi nga xam ne du eggale ci waliyum lu may kum bëgg a eggale ci boppam. Waaw. Wa man turida an xadratillahi wa rasulihi faqad awazahu l anwaaru wa janabathu l asrar. Su boobaa nag waa ji dootu apte pour juger, ndaxte kuñ dàq ci pays Yàlla ak yonent bi dootoo am leer gi nga mun a xoolee, te itam mbóot daf lay aw nii nga aw nii. Jaanabatu mooy ngeen safaanoo.
Kayfa yanzuru al anwaara man tarakamat ala ayni basiratihi zulumaatu wal akdaar. Ndax mu ne dafay laajte naka la nit di mun a xoolee pays boo xam ne ay leer ci nekk, te yow sa gisu xol ay lëndëm ñoo ci répandre ba muur ko. Kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yafaluuna. Jëfi jaam, yonent nee na dana koy indi lu ñuy misaalee jëf ja baaxul tomb bu ñuul, jëf ja baaxul tomb bu ñuul. Mu ne bu tomb yi gëndalee rek ba malaan mi palmaano, kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu. Bu ko defee mu ne Iblis dafa ne pare naa ci kii, loo waxati nag ci lu baax dootuñ ko dégg. Yow xamoo ñii, yow te ñoom moo leen xamul. Gan gu ñëw xool, ah kii journaliste wala waa ji ñëwoon Dakar pour bind taqrir ci julliti Sénégal yi au début de l'indépendance, jógee Makka, Makka ni mu fooree, ñëw am benn fan Dakar, toog ak benn naari Beyrouth commerçant ci benn café, jóge fa dem Mauritanie, bind rapport ci julliti Sénégal niñ mel. Xam kooku moom doy na waar, yabaate la. Wa kayfa yanzuru al anwaara man tarakamat ala ayni basirati zulumat wal akdaar. Koo xam ne lëndëm yi ak nëx-nëx yi ñoo muur xolam, naka lay xoolee foo xam ne leer rek ko mën a xool? Qaala taala: kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna. Yàlla ngi doon décrire ñi nga xam ne dañu bëri yu bon yuñ def ba seen xol yi lañ doon def def may ne na raynu. Raynu mooy maanaam mu muur ko, te loolu résultat wu lañ doon def la. Yàlla du tooñ. Ñoo doon def lu laaj lëndëm, mu lëndëmal leen. Ñee di def lu laaj leer, mu leeral leen. Wa qaala fi wasfi alxaal, Yàlla sax décrire na xaal boobu ne zulumaatun baaduha fawqa baadin ida axraja yadahu lam yakad yaraaha wa man lam yajcal illahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Yàlla ngi doon décrire cas bu mel noonu, mun nañ ko ci appliquer. Mu ne ay lëndëm yu tegaloo, lëndëm ci kaw lëndëm, ba nga xam ne sax ki nekk ci lëndëm gu mel noonu bu yëkkatee loxoom sax du ko gis. A gisoo sa loxo, mu ne àtte xolu saalixu ak leer yooli yu xam nga du mën a am. Yàlla ne ku Yàlla defalut leer doo mun a am leer. Boobu mooy benn. Wa minha, bokk na ci juróom benni xam-xam yooyu te au moins boog balaa linkaar, an yakuna qad talaa mujizaati al anbiyaai wa karamati al awliyaai. War naa doon ku bañ kumpa ba fiñ bind miracle yonent yi ci siira, ci tafsira yëpp, mu jéem koo xam, mu jéem koo jàng ba xam Yàlla ni mu daan jëflanteeg jaamam bi. Karamatul awliyaa yi, Yusuf Nabhani am na ñaari mujallad yum ci bind. Téere yëpp da nga ci fekk ay karamatul awliyaa, nga jéem koo jàng itam ba xam dugg daal ci, il faut nga beññee ci, maanaam ci jëwu waliyu, parce que bokkut ak jëwu làmb ja. Wa minha, troisième bi, an yakuna, deuxième bi, an yakuna qad taalaa mujizaat al anbiyaai wa karamat al awliyaai, muy ñaar. Ñetteel ba, wa minha mulazamatu mutalaati kutubi tafsiri wa tawil. Non seulement dafay jàng jalaalay nekk kii, non, dafay taqoo toujours di dem di demaat jàng téere yi firi alquran ak tawilu alquran, wa maarifatuhu bi asraaril kitaabi wa sunna, doon ku yàgg a jàng xadis yonent bi ak att yiñ ci jëlee, ba nga xam ne da ngay dem ba egg sax di dégg mbóot yi. Wa minha, beneen bi mooy kasratu taamuli wa nadari fi ayati sifaati wa axbaariha. Dafa am ci alquran aaya yoo xam ne day wax ci melo Yàlla yi. Ulama yi indi ay abxaas ak ay sharx ak ay analyse, mu doon koo xam ne du étranger ci yooyee aay yi. Bu ne bu Yàlla ne bal yadaahu mabsuutataani, kooku boo wax yëdu ak tàllal, yaa ngi wax melo. Yahud yi ne yadullahi maxlulatun, Yàlla ne xullat aydihim, yal nañ toskare, Yàlla du nay. Wax ne Yàlla jahannama dafay ki Yàlla teg ca tànkam, mu naan xat-xat tànkam Yàlla demee noonu. Melo yi, Yàlla buñ ne mer na, buñ ne Yàlla ree na, sifaat yooyu du waxi caaxaan, waxi xam-xam la. Fekk moom itam miin na yooyu ba xam ko, xam ci mbooti tariq alquran ak sunna.
Di xool ayatu sifaati ak seeni xabaar, wa itilaahu ala jamii ma qaalahu salafu wal xalafu fi dalika, wala maa yu yàgg ya ak ñi ñëw seen gannaaw li ñu wax ci masala yooyu, nga doon koo xam ne quand même xam nga ko, doo rek koo xam ne da ngay làmbatu. Wa maarifatu man axadaha bi zahiri wa man qaala bi tawil, nga xàmmee ci biiru ulama yu yàgg yeeg ñu mujj ñi koo xam ne aaya sàngam mi ngi wax melo Yàlla, nañ ko jàppee baat bi wala boog nañ ko taawil. Taawil mooy démb rek am na ku ma ci doon wax taawil, xam nga maanaam su baat bi leeree te maanaam mim lay jox yellul ci Yàlla, foog ñu taawil, xam nga. Ndax bu Yàlla bàyyi wax na fenn ci leer ne xam nañ ne yëdu ci waxi yaaram lu muy firi mooy loxo, mais waaye Yàlla tudd na benn loxo pour boppam, am na fu mu tudd ñaari loxo, am na fu mu tudd ay loxo. Mu ne ñu xam ne du loxo comme suñ loxo yi. Suñ ko waxee nag ci mabaaxisu sifaat, ahlu sunna dañ ne xam nañ lu loxo di firi, waaye nag bi Yàlla ne loxo moom xamuñ lu mu ci jublu, waaye lu mu ci jublu rek d'accord nañ ci, mooy prudence. Dégg nga, bu ne mu toog ca arasham nga, am na imaam Malik ibn Anas ci jàkk yoon ci Yàlla Muhammad toog na ci géewam bu foor booba, nit ñi wër ko, am ku ne tëll laaj ko ne ko istawa alal arshi, ci ñi teewoon lu Yàlla nu muy toogee ci arash. Imaam Malik xool ko ne ko baatab istiwaawu de xam nañ ko, istawa yastawi waxi yaaram la, nam toogee xamuñ ko, laajte ko bidaa la, waa ji ku bon la may niru, génnee leen ko suma géew bi. Moom dafa am ñaari mbaarek yoo xam ne ñoom discipline da leen fa bàyyi, ku kii ku bëgg indi saxab rek ñu génne la mbooloo ma, ñu dukk dikke waay ci biti. Waaw, kon nag yooyu ay du mag ñi sax ngi ci moytandiku, waxantuma nag. Sina Cheikh radiyallahu anhu wax na ci, moom daf ne Yàlla toog ci arshom ga, seetlu leen toujours rahmaanu mooy toog ci kaw arash, rahmaanu ca rahmaaniyatoom ga. Comme nag lépp mbindeef yëpp ci ron arash te mbindeef yëpp la Yàlla yërëm, mu ne seetal affaire bi foofu. Wa minha, waaw, wa man qaala bi tawil, bon, ok. Wa man daliluhu aqwa wa arjax. Ci biir gëstu boobu ak intellectualité boobu ak yaru googu, dana ci xamee koo xam ne argument bi mu avancé ci melo Yàlla yi moo gën a dëgër wala moo gën a lëng. Bokk na ci yim war a xam balaa weddi mim ne kasratul xawsi ala manazii almujtahidina wa adillatihim allati istanadu ilayha min kitabin wa sunnatin wa qiyaas. Te itam aay yi dañ fee ñëw brut, xadis yi ñëw, ay ahkaam yépp boo ko compté bëriwul, 300 et quelque, te du war a régir ca ba yonent ñëwee ba bés penc. Xam nga ne lu limité su waree régir lu limité wul, foog am na méthode. Méthode ba mooy ijtihaad, jàng atte bi, génne li nga xam ne l'islam mënu koo dàq, wala lu amoon ba yonent atte ko nga seet lu niroog moom am nañ ko def. Fekk nag yow met nga, mel nga na nga war a mel nag, mun ngaa gëstu. Mu ne nga bëri looy seet loolu, xam ne atte bii Alxuraan na ko diir, comme ñuy wax diir la loi, daf ko wax mu leer, wala sunna, wala dañ koo qiyaas. Waaw, kooku réflexion par analogie ci lañ ko feeñ ko fekk mënul ñàkk. Wa minha, ci mu war a xam balaa weddi, wa huwa ahamuha, te mu ne booboo ci ëpp solo nag pour kii weddi, maarifatu istilahaati al qawmi fi ma abbaru anhu. Fekk itam xam na fànn gu ne am na concept, am na mustalax. Nax yu def naan mubtada xabar, balaag yu maanaam bala nit ak balaaxa di wax, da nga ay yeneen mustalahaat, umda ak fadla. Yow bon, mustalahaat yi nga xam ne ñoom sufiyanke yi am nañ ko, nga xam ko, nga xam ne baat bi buñ ko waxee lii lay firi ci luxa, waaye nag ñoom lii lañ ko tëralal pour seen atte yi. Waaw, bu nettaloo naa leen waa ji ne moom langue zoo lay jàngee arab, Bi ñu jàng ci daara ji faale ko, te bu ñëwee texte bu ñu ko jox mu firi ko pour ñu xam ne dañoo arrière. Bismillah, ñibbisi ak diplôme, fekk gaa yaa ngi ci buntu alfiya. Wa kullu xarfin mustaxiqun lil bina wal aslu fil mabni an ku man koy linkaar daal au moins daal, mais daal koo xam daal ku am jom bala ngaa dugg ci linkaar awliya wallahi, au moins daal war nga xam boog yii. Xam nga lim ci jublu, waaye boo ko xamee dootoo weddi. Waaw, daf koy istidraaj ba mu dugg, xam na ne dootu weddi. Wa minha wa huwa ahamuha istilahaatu maarifatu istilahaati alqawmi fi ma abbaru anhu. Xam gaa ñi itam sufiyanke yi ak seen way topp yi, mustalahaat, concept yi ñu am ci li ñuy wax. Mu ne comme tajalli zaati, tajalli mooy ki def tajalli dafa wonewu, dafa feeñ boo xam ne moom moo ko def. Fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali, rabbu moo def tajalli lil jabali, jabal mooy mawdiu tajalli. Mooy mu ne nga xam baatab tajalli, ñoom bu ñu ko waxee tajalli zaati nag wala tajalli suuri, tajalli goo xam ne jëmma feeñ wala tajalli boo xam ne meloo jëmma feeñ, nga xam luñ ci jublu, dégg nga? Ak wa tanawuil maqaamaat, maqaamaat yi nim bëri ay genre yu bokkul. Waaw, nga fexe ba xam ko ba ku nekk ci benn doo ko jéem a weddi, fekk am na sax beneen boo ko tegoon, fekk maqaama yi dafa am ay tanawuaat, ay anwaa la yu bokkul. Wa anwaai zawqi, ak même zawqu nit ñi ni muy mosee maanaa yi du benn. Waaw, du benn, ñii nii, ñii nii. Waxoon naa ne yonent bi nit dina ko tawat benn cas mu wax ko benn remède, keneen ñëw wax ko même cas mu wax ko beneen remède, parce que nit ñi bokkuñ, dégg nga. Wa sukkur yi, bu ñu waxee sukkuru nga xam ne ci luxa rek mooy mandi, ivresse. Ñoom bu ñu ko waxee luñ ci jublu. Ah, xam nga Ibnu Farid nee na sharibna ala dikril habibi mudaamatan, mudaamatu ci turu sàngara yi la bokk. Sakirna biha min qabli an tuxlaqal karmu. Garab ak karmu ci la ñuy jëlee meññet, door a defar sàngara, nga door a naan, door a mandi. Mu ne nag ñun ci fàttaliku soppe ba mandi nañ ci sàngara soo xam ne booba garab ak karmu sax amagut. Nga xam ne kon waxut loolu, nga xam ne dinañ wax baat fekk ñoom am na luñ ci jublu. Way ak maxu ak fanaaw, maxu egg ci maxu, te yow miñ ne wax maxu yaa ngi wax. Xam nga bàyyi doon wax ne nit ku faani mooy aji jeex, nit koo xam ne faani te xaqan faanin, te boo ko toogalee genn waa libre ceeb mu koy wàcc jeexal, kon da ngay xam ne mbir mi wax la joo war a dégg. Dégg nga, wal mukaafaxaat. Mukaafaxaat ñun ci suñ jamono ji ci langage moderne mi ngi mel ni mooy combat, ah, demee noonu. Mais mukaafaxaat ci waxu yaaram mooy janoo. Qultu lahu mukaafahatan, maanaam mi ngi janoo. Nga xam ñoom luñ ci jublu ci xeetu jege. Mukaafaxaat, bu dee nit yi jamono ji mu ne lutte, fekk déedéet du ko fi lutte. Ila gayri dalika mimma yatulu nashruhu. Cheikh Maxzum mu ne ak yeneen mustalaat yoo xam ne boo ko wax day gudd. Mu ne fa man lam yartaqi ila hadihi almaqamati wa lam yashumma nafxatan min nafxati tajalliyat wa lam yazuq samratan min samarati tadalliyat wa lam yartashif min bihaari wilayat fa kayfa yaxilu lahu. Mu ne koo xam ne ci ñi nga xam ne dañu jóg pour linkaar nit Yàlla yi, te yow yéeguloo ba egg ci maqaamaat yi may la nga mun a xam de quoi s'agit-il, foonuloo benn xet ci xetu tëjëliyaat yi, te tëjëliyaat yi Yàlla di feeñoo yi muy wane yi muy dafa bëri bëri yoo xam ne amul limite. Bàyyi nee na sax benn tëjëli du répété.